Salaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers Univers Info, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci Dakar Buzz, bienvenue, dalati leen ak jàmm. Tey nag ñu amati mbégte ak contentement bu rëy toog ak sunu xarit, di nit koo xamante ni ku Yàlla baaxal la. Nee naa leen bëgg gi ñu bëgg Seyduna Mohamed buy gënee yokk, moom mi am na ci part de responsabilité, ndax ni nga xamante ni noonu la koy waxtaane, mu doon loo xamante ni lu wér la te lu mu gëstu la, muy oustaz Mouhamed Mbaye. Waaye ku ne xam na ni Amath, man saa su ne su may génn ci écran yi, dafa am ay nit ñoo xamante ni ñoom lay àndal, ku ci mel ni Tifa Queens, moom mi nga xamante ni moo di borom parfum yu neex yi, Kumbis Fashion, moom mi nga xamante ni moo di borom Dubaay. Nee naa la jàllaabe yu rafet yi ngeen di gis, yooyu yëpp moo koy jaay. Suma xarit la, suma genn wàll la. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Alal Business, faaw mu yóbbu fa Amath mu solol ko ay dàll, parce que oustaz temps yi dafa bëgg a nangu buzz bi xale yi yor, te dama ko nangu. Xool leen ko ni mu soloo, mu mel ni muy mel ni man oustaz di dox di bonde. Oustaz, maa ngi lay siyaar.
Tabaarakallahu, Abdou Saliou, maa ngi laa nuyu, maa ngi laa ziyaara, di la wax ni borom parfum bi nga fi tudd ak borom Dubaay, Abdou, del ni nit ñi di goree di partager seen compte wifi yi. Abdou, del partager say nit, Abdou.
Pourtant nag kooku ma lay wax ni borom parfum yi nee na ma nel oustaz daf maa neex te dama ko bëgg a terale huile de parfum, parfum boo xamante ni kenn raxagu ko.
Waaw, mais loolu mooy yoon, Abdou. Xoolal bi may xeeñ. Waaw, man xam nga nag waayu yonent bi la. Imam Malik bi nu sukkandiku ci ngiiram, bu mu sànni jàngale leneen mën naa sol lu ko neex, waaye bu demee ba toll ci siira nag war a jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day dugaat ci biir diir, sangu ba set, solaat yére rafet, parfum wu, toog ni ki may bëgg a jàngale dara jàmm moo toll noonu, Seyduna Muhammad. Nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waay Univers Info ñëpp, tabarakallahu. Nuyu Amath mi nga xamante ni moom nga àndal, Amat mooy lu matale. Nuyu ko moom itam, ziyaar ko, wàcc ko wàcc waayam ak mboolem koo xamante ne rek yaa ngi ñuy seetaan ci sunu site internet bi.
Yaa oustaz, fi ñu dooree waxtaan bi, ku ne xam na ni Assemblée nationale daanaka ñoom commencé nañu liggéey ba, waaye ñu gis député yi commencé guñ, mais ngaw-ngaw gi bari na lool. Oustaz, ci jamono bu mel nii nga xamante ni def nañu campagne, xale yi topp leen, ànd ak ñoom, ñi nga xamante ni ñoom lañ fal, fi mu toll nii dafa mel ni dañoo fàttali la li leen fal.
Abdou, ki fal ak ki nu fal, ki nu fal dafa war a doon gor, waaye ki fal kenn du moom ci gore. Abdou, ndaxam bi campagne yi commencé, mboolem député yi nag nañu bàyyi xel li may wax. Bi campagne yi commencé, Abdou, yow yaa yéeg ci oto bu ñu climatisé, ibbi la verre ci kaw, ay kilomètres yoo xamante ni yaa ngi ci biir oto, ñoom ñu ànd ak yow di daw ci poussière bi di ko noyyi, sol seen ay dàll muy pënd, ñu teel la ay pancarte yoo xam ne safatoo ci ne, bàyyi seen jot, bàyyi seen temps, lépp séddee la ko yow. Amul kenn koo xamante ni fay nga ko ci. Ñu ànd ak yow suba ba ngoon, suba ba ngoon, suba ba ngoon, yemuñu ci dimanche jot nga sànni ak sa oto, ñoom ñu jugee seen ay kër, yàq seen ay nelaw, fajaru ñëw sànni la ngir nga am sag. Abdou, ñi la defal loolu ba nga dugg biir Assemblée nationale, bàyyil xel ni salaire bi yaay borom, ñoom moomuñu ko. Oto bi yaa koy dawal. Bu fekkente ni dafa am ay passeport diplomate, yow la ak sa soxna wala yow la ak sa njaboot. Yooyu yëpp kon ci yow la dellu si waat. Kon ki la fal ba dugal la Assemblée nationale, dugalu la fa ngir yow kase, dafa laa dugal ngir am na lu ko naqari, lu mu bëgg a jàllale lu jëm ci réew mi, jotewul kenn mën a dem, mu wàcce dara jaam jox la ko ni la demal. Saa yoo duggee Assemblée nationale ba takk sa vert jaune rouge boobu, booy dox ay nit di la tàcc, du sa jàmbaar, du sa xam-xam, du wóolu bu la réew mi wóolu, dañoo am yaakaar ci yow rek. Nga dugg biir Assemblée nationale, def 2 weer, 3 weer, commencé changer sa voix, commencé changer mbedd yi nga doon jaar. Am na ci koo xam ne jaral na ko mu dëkkoon ci banlieue bi, mu taxu dugg biir Dakar. Am koo xam ne kenn dootu ko jot téléphone, loo ko invité te dootul ñëw, naan temps yi aw ma jot, damaa nekk ci nangam ak ci nangam. Bu ay nit ànde ti ngoom la ba ca kaw def la ngay nawle, yow mi ci kaw defatoo leen nawle, matutoo njiit. Abdou, nit ñi nañu bàyyi xel ñi leen fal. Te bu ñu duggee Assemblée nationale, gis nga Assemblée nationale, mag waru faa dugg, xale waru faa dugg, borom personnalité moo fa war a dugg. Assemblée, xale waru faa dugg, mag waru faa dugg, borom personnalité moo fa war a dugg. Parce que bu fekkente ni da ngaa pare pour làmmeñ bu ñaaw moo la dugal Assemblée nationale, matoo njiit. Bu fekkee dañ laa wóolu, lu ñu war a wax nit ci lu bon, yow yaay assumer pour wax ko ko, war a dugg Assemblée nationale. Assemblée nationale, boo nee ñokket jug taxaw ba jàkkaarloog micro bi, nattal sa diggante ak sa borom ak li ngay waaj a génn ci sa gémmiñ. Bul xool lu neex président Ousmane Sonko, bul xool lu neex président Alxaaji Malick Ndiaye, bul xalaat lu neex président Diomaye Diakhar Faye, bul xalaat lu neex benn opposant wala benn ku ne ci nguur gi. Xalaatal ñi la faloon te naaj bi di tàng, amaana am nañu feebar ci ñoom tëyagoo ko.
Ñooñu ñëpp nga bàyyi leen xel. Téye micro bi war a wax. Gis nga fan yi passé, Guy Marius Sagna bi mu waxee biir Assemblée nationale, fàttali ko Alxaaji Malick Ndiaye, ñëpp dañoo tàccu. Ndax bàyyi nga xel loolu? Am na lu mu ko wax ni ko ndax da ngaa fàtte nangam ak nangam ak nangam, bu dee da nga koo fàtte ñu fàttali la ko, bu dee fàtte woo ko nga bàyyi ci xel. Ndax nit boo xasee bay génne sa kàddu biir Assemblée nationale, bul xool ay majorité ak minorité, loolu la ñuy wax minorité. Xoolal li war ci sa diggante ak sa borom nga sàmmonte ko. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawa. Loolu maa ngi koy dénk mboolem ku nekk biir Assemblée nationale di député. Bu dee ay tàccu moo la fa yóbbu, bu fekkente ni wax lu ñaaw moo la fa yóbbu, bu fekkee xalabaate moo la fa yóbbu, bu fekkee ngay xalaat saa yoo duggee ensemble ñu daggal la benn challenge boo wax, loo fay def? Parce que sénégalais li mu bëgg mooy wax lu ñaaw, nit ñi challenge ko, sa waay moo am fit wala maire diw moo pànk. Loolu du mbiru Assemblée nationale. Personnalité, dignité moo fa war a dugg toog.
Kàddu yi am na solo, waaye yaa oustaz, ñu gis ni temps yi xëlëf xëlëf ji bari na lool ci heure boo waxee ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Lan moo waral loolu?
Man dama ko bëgg. Bi ci des mooy man soxlawuma buzz. Maa ngi dégg ñi naan ay buzz ak ay nangam. Man Abdou xooluma ku ma bëgg ak ku ma bañ. Man maa ngi xëy di xool nit ñi nu ñuy def ba gën a bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lan laa defal Yàlla lu tax mu jóge fi ay siècle siècle, Mouhamed Mbaye ñëw juddoo Sénégal, nekk doomi olof, mën a wax ci yonent bi? Lu tax nit tuub? Ñaata nit ñoo tuub ci sama tur? Mën naa la jox ay Casamance. Benn waaye daan na ma teg boo xamante ni ama la tudd, ay scooter lay defar, sama daayira la bokkoon, jóge fi dem Casamance di defar ay moto. Am na ndaw sum daan dendal, day teg samay son ba mujj gi ndaw si sama kàddu la tuube. Maire bu sa Jaañ mu ngi may dégg yëmbal daayiraam daan na waxtaan yonent bi. Am ñoo xamante ne ay jëloo la ñu ba tuub nañu, ak ñeneen ak ñeneen. Faas kër Seydil Jamil, bisu laylatul xadri tuubal naa nit. Tey am na borom kër mu ngi sëy à cause que mu may déglu ci yonent bi. Am na koo xam ne Zik Feeling fii la may dégloo mu waxtaane yonent bi. Ñooñu ñëpp tey bu ma defee loolu, li war sama digganteeg sang boobu xam na ko, man xam naa ko. Yonent bi dafa ni woon: man ra'aani fil manaami fa sayaraani xaqan fa inna shaytaana laa yatamathalu bi. Ku ma gis ci gént mën nga gis, te gént gis naa ko ñeenti yoon, sallallahu alayhi wa sallam. Dawalkat bi yor horaire départ, fi mu dawalee ba fi mu bàyyee dawal, am na bés policier jàpp ko, am na bés mu mbëkk fenn, mbaa mu arrière xoos, mbaa mu toj fa. Tailleur boo gis am na bés mu juum, am na bés sa caméra wadd, am na bés nga def nangam. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, am naa ci moom cofeel ba noppi. Bi ci des, dama gis ñaari nit wax ci ñoo xamante ni bu fekkonte ni keneen moo ma gàgganti, mën na wax ni ay ne yéwén boroom xam-xam la. Li ma wax ci yonent bi tey laa ko gën a waxaat, ndax ñaara am. Lii dama koy jàng ci téere mokkal ko. Li ci des histoire la, nit nettali ma ko comme ni nit ñëpp. Aboubacar nettaliwul kenn histoire, yonent bi nettaliwul kenn histoire. Ay histoire jokkalante la, ñu bind ko ci ay téere, ku ne doyloo borom xam-xam bi. Imam Shafi day wax, am ku ko fa bàyyi dem gëm imam Malik. Imam Malik wax, am ku ko fa bàyyi dem gëm Xanafiya. Xanafiya wax, am ku ko fa bàyyi dem gëm keneen. Noonu la l'islam doxe. Benn baat kese laa xamante ni wax naa ko ci, te mooy dama ni dañ ko tëj. Ma woo kilifa gi ma ko déggee te ma doyloo xam-xamam, mu ni ma dee du tëj, dañ ko waroon. 14 jours laa wax, moom 15 jours la ma wax. Li ci des yëpp ma nettali ko ko, mu ni ma effectivement noonu la demee. Ma waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ñaan naa lu may wax ci yonent bi. Bu ñeema bu ñëpp dajalooyee ba toog ni ma foo ko jëlee, man leen kaa leen dem ci moom, ci kii laa ko jëlee. Waaye du ma doon nitu yaakaar naa wala dégg naa. Ki ma ko wax mu ngi dund, doy na ma ci xam-xam, wóolu naa ko ci xam-xam. Tiwaawan la jàngee, doomu Tiwaawan la, jàngal na ma. Léegi nag am na ñaar ñoo xamante ni moom kenn ki duma ko, dinaa ko ormal ndax mag la, mais Baara Ndiaye maa ko raw. Xam nga Baara Ndiaye bi nekk Walfadjri, député la sax. Te man dama nekk nit koo xam ne bu ma nee diw mi dama koo sopp, du ma wax ci moom lu ñaaw. Waaye te dama koo soppoon ba tey sopp naa ko, kon du ma wax ci moom lu ñaaw wala ayib. Waaye maa ngi lay waatal ci Yàlla, Baara Ndiaye maa ko raw ci alxuraan, Baara Ndiaye maa ko raw ci siira, Baara Ndiaye maa ko raw ci hadis, Baara Ndiaye maa ko raw ci mboolem fànnu xam-xamu téere sharia yi. Mooy tey bu lislaam soxla woon ku jëm guerre, ñuy tànn ba yegsi ci Baara Ndiaye di ko nattable, dañ naan ko Baara yow tàccul, jaru ngay yéeg, parce que maa ko raw, mënu maa corriger ci yonent bi. Koo raw mënu la corriger ci, mën na ma corriger ci xel mu neex, parce que nag wa ma utitu min al ilmi illa xalila. Yàlla nee na xam-xam tuuti laa leen ci jox, lu tuuti li ma leen ci jox, lu tuuti ngeen ci am.
Ñu ni Yàlla lu gën, mu ni xikma, fa man wa man utiyal xikmata faqad utiya xayran kathiran. Ku ma jox xel mu rafet ak sagesse, jox naa loolu ëpp lépp. Sénégal, dama dégg Baara Ndiaye wax ni oustaz yi ne ci télé yi, wax naa leen ko ba tàyyi, jànguñu. Mais ñun buñ jàngul ñoo ko raw. Te ñaar kase lañ ciy ciblé, muy man wala Modou Fall. Te man dama ñaan Yàlla nekk nit ku yaru. Gis nga Abdou Saliou, man du ma waxee nu ma neex, ndax ragal naa ki may seetaan te ne ci àll bi te sopp ma, waaye bàyyi naa xel itam ki nekk biir Ndakaaru te sopp ma. Te sopp gin may sopp du man la ñu sopp, yonent bi la ñu sopp ba dugal ma ci sopp cofeelu yonent bi. Ñii dañ naan Mouhamed Mbaye dafa yaru, te yaru gi sax moo ma gënal xam-xam bi, mais Baara maa ko raw. Beneen bi ci des mooy histoire bi ni ma ko nettalee, moom li mu ci waxaat mën naa ko ci corriger, yeneen corriger yoo xam ne wax na ko ci te wérul, waaye damay tëb loolu, ndax tey boroom xam-xam yi yu njëkk ya dañu daan werante ci xam-xam, dalante ci xam-xam. Ku ci sa morom dee nga way ko, ku ci sa morom dee nga way ko, te dañu daan dalante ci xam-xam. Mais lan moo tax ñaataat laay wax ci yonent bi? Lan moo tax mosuñoo génn? Kon dañu wax ni bu iñaan wàccoon cim réew, jàppal ni boroom xam-xam yi ñoo naan garab googu. Mooy ku ne yaa ngi génne di wax. Wallahi Yàlla seede na ko, damay gis nit wax ci ma woo ko, indi ni ko indil ma argument, mu daw res. Démb def naa ko ñetti nit. Keneen ki ci des wa sharafil Quran bi ma ko jotee ci guddi gi, fekk ma egsi, jël numéro wax ak moom, dafa ni ma sama TikTok sax dinaa ko supprimer benn yoon. Paa bi nekk Louga, li tax ñu koy comprendre mooy mag la, ndax dafay faral di wax ni moom bu ma xamoon turam sax dama ciy jaar. Man ak Modou Fall nag neen nañu lool, waaye day wax ni bu dugalatee vidéo bu mu gaaw a dem TikTok, nañ ko bàyyil vidéo YouTube pour mu gagner ay vues ba pare. Bu gagner vues ba pare, ñu koy doog a dugalal TikTok, ndax nee na bu ñu ko teelee dagg comme ça scène bi dootul bari, kon du fayeeku. Kon kooku comme man ak Modou Fall ci lay dàq wërsëgam, tey mag la te ñun ay xale la, ñu ngi dund ci àdduna, nañ ko bàyyi mu dund ci sunu jëmm yi, ñu ormaale ko loolu.
Kàddu yi am na.